Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu ngeen di dégg si suuf noonu, benn vidéo la, moom laa leen bëgg a tegal. Vidéo bi nag, bu ma ko tegee, bu ma kenn wax ne ñii dañoo dof, ñii wéruñu, ñii lan la ñuy def. Ñoom dañuy jaamu Yàlla comme ni Tijaan yi di jaamoo Yàlla ci seen wasifa boobu noonu, jublu ci jaamu Yàlla bokk. Ñii li ñuy def, jaamu Yàlla lañ ci jublu, comme ni Tijaan yi jubloo jaamu Yàlla ci seen mbalaan boobu ñuy sànni ba pare di wax Allah, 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 Allah. Léegi nañ leen tegal ñii, ñoom dañoo am xel comme ni Tijaan yi amee xel. Ñoom ñu rafetlu seen jaamu Yàlla di ko def, Tijaan yi rafetlu seen jaamu Yàlla di ko def. Léegi nañu xool, waaw. Gis ngeen vidéo bi, gis ngeen j'aime yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy aimé, am na ñoo xamante ni ñu ngi koy partagé. Gis ngeen ko. Te pourtant lii nii, ku dëkk Sénégal da nga naan lii rafetul, lii di jaamu Yàlla, lii mooy ban façon jaamu Yàlla? Ñoom tam ñi dëkk ci dëkk bii nii, bu ñu gisee Tijaan yi def seen wërngël, sànni seen mbalaan, ñoom itamit mën nañ ne lii loolu du jaamu Yàlla, wasifa boobu ñuy def du jaamu Yàlla. Moo lay wan ne bidaa baaxul. Bidaa moom boo ko tijjee, ndànd foy foy la, lu neex waay def. Te pourtant yéen da ngeen a wax ne bidaa bu rafet am na. Ba léegi ñu leen di laaj, bidaa boobu noonu, nan la ñuy xamee ne bidaa bi dafa rafet wala bidaa bi dafa ñaaw? Nan lañ koy xamee? Parce que fii nii mënoo ko wax ne que bidaa bii mu sos nii dafa ñaaw. Moom su ko defee mu ne la yow bidaa bi nga sos dafa ñaaw. Waaw, kon kan moo leen di àtte? Ngeen doon topp alxuraan ak sunna moo gën. Gis nga ko. Tasawuf moom mi ngi nii rek, ku nekk ak say façon jaamu Yàlla yoo xam ne yaa ko fental sa bopp. Xam nga ne lii du diine, ah lii bu sa bopp bi waddee sax looy def? Man de lii moom mënuma ko moom vraiment. Laa ilaha illallah.